Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, du ngeen ma fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi toog, di nuyu tamit kilifa yi jàkkaarloog ñun. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di jël nuyoo kilifa yi dëkk bi di ko teg sa loxo, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di wax ni ñu ngi toog fii tey ci kër El Hadj Pape Mor Gueye, mi nga xam ne mooy xalifa tafsir Maam Mor Gueye, waaye moom tamit mooy xalifa Baye Talla Gueye. Tey nag njabootu Baye Talla Gueye, di njabootu El Hadj Pape Mor, ñoom ñoo toog ci wetam tey di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax defoon nañ ko daaw, Yàlla may ñu ñu fekkewaat ko ren, bëgg koo defaat. Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te yàgg ko def te kenn bañ a manqué. Li ñuy def mooy lan? Mooy dañoo ñëw, njaboot moo ñëw ci kanamu kilifaam, ñëw benn pour yeesal ak taalibeem, ñaareel bi yeesal nekk njaboot ci kanamu kilifa, ñëw nag dajale suñuy déem ak suñuy daqaar. Bu ñu neexee mën nañ ko tudde àddiya, bu ñu neexee tam ñu tudde ko suukaru koor, ndax weeru koor wi ñu ko joxe. Képp koo xam ne bokk na famille Baye Talla Gueye, Baye Mor, la ko commencé ci soxna Amina Gueye, nga xam ni tey fii ñu toog nii moom moo jiite délégation bi, teewal fi soxna Maguette, teewal fi soxna Ndey Faatu, waaye teewal fi ñi nga xam ni ñoom la ko bokkal te tey Yàlla def nekkuñu fi. Ñuy ñaan nag ñoom fa ñu nekk Yàlla defal leen yërmande, ku ci mel ni soxna Jaal Gueye, ku ci mel ni soxna Jobbe Gueye ak seeni yaay ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkaloon ci kër gi, ku ci mel ni soxna Ndey Saar, Yàlla jéggal leen, dugal leen aljana ak képp ku ñu fa fekk ci barke yonent bi. Lii nag liñ ci mën a jànge dafa bari. Liñ ci mën a jànge, benn bi mën nañ cee jànge ni njaboot la gu dellu siwaat ci rang bi, donte génnuñu woon rang bi, waaye yeesal ni ñu ngi ci rang bi ba léegi, mooy ñu ngi sa suuf di yeesal suñu taalibe, di yeesal tamit kilifteef gi nga xam ne moom nga ñu yilif te ñu jox la ko, wala boog ñu bëgg la koo jox à 100%. Xaw ma nag mat na wala matul, mais bu matee loolu lañ bëgg. Su manqué tamit, lu ci manqué nga xam ni xelum doomu aadama moo toll foofu, wala matadik doomu aadama moo toll foofu, waaye mu mat lañ bëgg. Njaboot gi nag dajale woon seeni déem ak seeni daxaar, ci mag ba ci ndaw, kenn manqué wul. Njabootu soxna Jaal Gueye, njabootu soxna Amina Gueye, njabootu soxna Ndey Fatou Gueye, njabootu soxna Jobbe Gueye, njabootu soxna Maguette Gueye, njabootu Baye Ndiame Gueye, njabootu Alaaji Góora Gueye, njabootu Sëriñ Souleymane Gueye, njabootu Sëriñ Mar Gueye ak njabootu Sëriñ Moustapha Gueye. Yaakaar naa ni bàyyiwuma kenn. Soxna Ayda Gueye, su ma neexee ma ni pour mu gën a mat, njabootu yaa Aminta Seck ak njabootu yaa Dëbbal ak njabootu soxna Jaal Jeng. Su ma waxee loolu kenn du génn, ndax lim dafa xaw a jafe. Waaye ci loolu ñëpp xam nañ diggante bi nga xam ni kër gi am na ko ak kër Baay Cheikh Tidiane. Yaa nooy dëkk ak ñun, ndax noonu la ko mag ñi fàgg woon. Njabootu yaa nooy Sekk mu ngi ci biir, soxna Jobbe ba nga ne toog. Waaye ñëpp xam nañ tamit Njabootu soxna Maam Xaar Sarr, Mouhamed Ndiaye ak ay rakkam Mansour ba ci Alaaji ak jigéen seeni jigéen, ñoom tamit jëlaan nañu àndandoo bi comme ni ñu àndeek njabootu Alaaji ma dikkee ñoom ñëpp, waa kër Amina, ñoom tamit yëkkatiwaat seen participation dugg ci biir, ndax taxawaay ya Xalifa Ibrahima Ndiaye am, moom la Amet Ndiaye am ci ñun. Loolu tamit fii ma toog, bala maa jël kàddu, Mouhamed woo na ma, ndax tey waroon naa toog ci salle bi, mais dafa fekk ni nekkoon ci yitte ba doog a agsi léegi, moo tax toogul ci jataay bi. Loolu tam moo dal Góola Jobbe doog a agsi. Loolu moo dal lu mel noonu moo dal Modou Coumba, ndax dafa nekk ci àll bi, waaye njabootam mu ngi toog ci salle bi. Bu ko defee ñuy sant bu baax. Man nag personnellement di sant Góora Sarr ak ñi mu ko bokkal, soxna Issa. Lu tax mu jukki leen mooy ñoom ñoo doon coordonné af mbir mi, te laaj xaalis dafa xawul yomb, waaye ñoom ñoo ci nekkoon, liggéey nañ ko liggéey bu set ba ñëw jébbal ñu ko. Ñun tamit, Amina, ma lay seedeel ni liñ leen liggéey loon, liggéey nañ ko liggéey bu set. Waaw, muy Sëriñ Góora ak soxna Issa ak ñu ko bokkal. Waaye njaboot gi yépp tamit, fëgg bi ñu leen fëgg ni leen dañoo bëgg a def nangam, ñoom dañ caa sawar. Ñoom ñëpp aussi boole nañu seenu ñaq, boole nañu seeni déem ak seeni daxaar, joxe ko ba pare ñëw ànd ak ñun, ñu ñëw toog sa kanam. Kon li may ñaan rek mooy nga ñaanal leen, ñaanal leen ñoom ñëpp ñi nga xam ni dañoo nekk ay ndaw, surtout ñu toll ci jàng wala ñu toll ci am ay diplôme te liggéeyaguñ, wala ñu toll ci nekk seen néegu sëy di sëy. Ku nekk la ngay yëngatu, Yàlla defal la ci barke. Ku nekk la ngay yëngatu, Yàlla taxaw la ci taxaw boo xam ni tey boo fi jógee di nga yëg ni jataay bi de yeex nga ko def. Waaw, xam naa wax ji mu gudd mu gàtt, loolu rek moom lañ doon wax sa kanam, waaye di delluwaat rek. Bisimilah, aksil. Waaw, aksil. Di delluwaat rek, di am mbégte bu baax a baax a baax ci teew gi ñu teew sa kanam, di la ñaanal. Soxna Amina, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Di jël jaajëf jëpp nag teg ko sa loxo, nga tasaareel ñu ko say rakk, waaw, yi nga xam ni teew nañ wala ñàkk nañoo teew. Waaw, donc ñu ngi lay, waaw, bu defee loolu mooy kàddu yi. Beneen bi message lay nekk, message, ñu jéggal ma, mooy delluwaat rek jox message li nga xam ne ñoo nekk ci suñu suuf, ñu gën a yeesal taalibe gi, gën a yeesal tamit joxe cëru kilifteef, donte joxe nañ ko, waaye de olof day wax ni paaka lu mu ñëw ñëw faaw nga daas ko. Waaw, faaw nga daas ko. Donc ñu gën a jàppale te nit nag amul lu dul mbokkam. Damay wax souvent ma ni nit ku àndul ak say mbokk, faaw nga ànd ak nit, ànd mënta ñàkk, mais ku àndul ak sa mbokk faaw nga ànd ak jàmbur, te ànd ak jàmbur wóorul. Li tax wóorul nag, ñun ñi nga xam ne Yàlla def na xaj na am nañ ci expérience ku néew, mooy suñuy at moo ëpp seeni at. Ci kaw expérience boobu la ñuy waxee, ndax nit boo àndee koo xam ni du sa mbokk, néew ñi nag kenn du ànd ak keneen, waxuñu loolu, mais bala ngaa ànd ak keneen, àndal ak sa mbokk, jaxasoog moom ci biir ak ci biti, ndax bu mettee yéen a fay des, bu neexee nag ànd boo xam ni jamono daa neex nga ànd ak ku la neex àndal, loolu yomb na, mais bu naqaree ba naqari ci sa mbokk ngay delluwaat. Loolu ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ko xel, xale yi nañu ko bàyyi xel. Waaw, yéen a bokk lépp. Gis nga ñun ñi toog, du ma wax soxna Amina, du ma wax soxna Jaal, du ma wax Maguette, du ma wax ñeneen, mais ñun góor ñi, ñun ñooy seeni baay, ñoo nekk ak yéen ci kër gi. Gis ngeen ni ñuy dunde, kenn mësu cee dégg kenn werante ci kenn, kenn mësu cee dégg kenn yëkkati ci baat lu dul joxe te kilifteef. Kon loolu tamit exemple la boo xam ne heure bu nekk yaa ngi xëy di ko gis. Rakk day jël cër jox ko mag, mag tamit yërëm xale, yërëm rakkam. Noonu la ab ànd di neexee. Baye Mor mii de nga xam ne mooy suñu mag, ba ñu xàmmeegul wala mënaguñ dara, amaguñ sax njaboot, yërmande boobu moo nekk si ñun, jóge si moom jëm si ñun. Ñun tamit buñ ko ko joxee war nañ ko ko jox, buñ ko ko joxul dañ ko ko war a jox, muy cër bu mat sëkk. Samay rakk, muy Góora, muy Souleymane, muy Maar, muy Tafa, muy sax jigéen ñi, ñoom ñëpp tamit Daanaka ku la ci xool du la ci biir bët da lay xool, du la xool ci biir bët, day cof rek di la xool ndax ñeewante, ndax yërëm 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 la, ndax jox la cër. Bu ko defee loolu ngeen di copier noonu ñuy dundee, noonu ngeen di copier yéen xale yi nga xam ne par exemple yéen yéenay njabootu Baye Talla gu sew gi, ngeen joxante noonu seen biir cër. Du ma ne nag amul, mais damay li ma waxoon sàng rek mooy paaka lu mu ñëw ñëw da nga koy daas. Bu ko defee ngeen gën a góorgóorlu, jàppalante, ndax loolu mooy originalité kër gi. Waaw, loolu mooy originalité kër gi. Kër gi originalité mooy juboo, déggoo. Sëñ Mortala Seck mu Baye Ousmane dañoo ànd keroog bi ñu àndee yendu rumde ca saal ba, ni ñuy waxtaanee noonu di kaf ba léegi nii fu ma gisee danaa muy yow de mosumaa gis ni yow ak Pape Mor noonu ngeen mel ci kaw ak déggoo, ci kaw mel ni moom dafa wàccaat fekk ma ci sama âge ñuy kaf di ree, parce que loolu moom mooy àdduna. Waaw, loolu laa bëgg ñu roy ko. Waaw, dañ ko roy, loola fa am nag, mais damay gën a dàgg rek. Xam naa wax ji bari na Baye Mor, waaye ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jégalu nag ci yëkkati kàddu gi ñu yëkk sa kanam. Taala dama bëggoon joxe addiye ji, waaye njaboot gi dañoo sàkku Baye Mor ñu teg ko ci loxol soxna Amina, mu tegal ñu ko sa loxo ndax mu gën a barkeel. Kon Amina, 33,000 la. Waaw. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon addiye, waaw, 33,000 la, moom la njabootu Baye Talla Gueye dajale suukaru koor ak addiye jox ko El Hadj Pape Mor Gueye xalifa bi. Kon noonu rek la demee. Ku ci bëgg a jël kàddu ci yéen, ndax fi moom démocratie moo fi daw, ku bëgg a jël kàddu rek, waaw, ku bëgg a jël kàddu rek mën naa jël kàddu. Kon kàddu gi dama koy jox El Hadj Gora.
Maa ngi nuyoog ziyaare waa jotaay bi yëpp, di ñaanal xalifa bi sëñ Mor Gueye, yàlla na Yàlla yokk ak wér, yàlla na Yàlla guddalu fanam, yàlla na ko Yàlla sàmm, suturaal ko, jàmmal ko, jàmmal njaboot yëpp. Di nuyu sunu mag yëpp, soxna Amina, soxna Ndey Fatou Gueye, soxna Maguette, sëñ Moussa Ndiame ak rakk yi yëpp, nu ngi leen nuyu di leen ziyaare. Dama ne woon sànq du ma jël kàddu, mais daa am lu tuuti lu may feeñal rek, mooy que ne ci biir suukaru koor bi Baye Mor def nañ ci profité nañ ci ba recensé famille bi li wàcce ci Baye Talla Gueye yëpp, ba ki mujj juddu tey muy doomu sunu set di setu Ndey Fatou Gueye. Donc famille bi yëpp, waaw, recensé nañ ko. Waaw, li judde ci Baye Talla ba ci ki mujjee juddu tey am nañ ko, mu ngi ni ci benn liste, dañ ko def ci benn registre. Beneen bi mooy kenn képp kuñ ci famille buñ ci yónnee aussi, yónnee la sa liste, li ñuy defar rek mooy remplir la ñu date de naissance yi ci par famille, par tur. Tur bu ñu la jox rek nga fexe ba defal ñu ci date de naissance bi, ñu garder ko fii. Lépp lu wàccaat ci famille bi, yàlla na gën a barkeel, ñu koy gën a dolli ci famille bi am ko, parce que loolu yi dafa baax. Donc loolu rek laa doon feeñal. Beneen bi mooy aussi ci biir recensé gi ñuy recensé, dañ ci Yàlla danoo dimbale ñu gis ci njàmme day wax léegi ci famille bi ni ñu war a jàppante, mais ñun ñu ci yëg ay turandoo yu weccante ay néeg, loolu rëy ci ñun, parce que famille aussi ay turandoo daf koy defar. Am na ci loo xam ne bu ma def woon liste bi du ma ko xam, mais gis naa ne famille bi ci biir tur yaa ngi jóge ci néeg yi di dem ci yeneen néeg, te loolu dafa am solo. Donc loolu dañ leen ci gën a encouragé bu baax a baax, surtout xale yi, parce que ñun mag ñi am na ci suñ biir, mais gis nañ ci biir famille mag ñi xale yaa ngi ciy jàpp, te loolu ndigalu mag ñi dong la. Maanaam yaay yi ñooy jàpp ba xale yi di jël ci yeneen néeg yi di dugal ci yeneen néeg yi ay tur, te loolu dafa am solo. Donc loolu rek lañ doon feeñal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na gën leen a sàmm, Yàlla gën leen a barkeelal, surtout xale yi, parce que ginnaaw Yàlla yéen rek yéenay suñu yaakaar. Li ñuy dox nii yëpp ngir bëgg ngeen gën a jàppante dong la. Yàlla na Yàlla gën koo def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu Pape Mor Gueye, xalifa Maam Mor Gueye, di ko siyaare bu baax, di jël nuyoo famille bi yépp teg ko ci loxoom, mu wàcceel na ko ci njabootu Maam Mor Gueye ñépp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu soxna Amina Gueye mi bokk ak ñun jotaay bi, di ko siyaare, di nuyu soxna Maguette Gueye, di ko ziyaare, di nuyu soxna Ndey Faatu Gueye, di ko ziyaare, di ñaanal way dawle yi nga xam ne ñoo dem, muy Jaal Gueye ak Jobbe Gueye. Ñu ngi leen di ñaanal fan tëdd, yal na leen gënal fi nu jóge, ak Ndey Saar ak ñam bokkal tëdd foofu yépp, yal na faatu di seen noflaay.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, comme ni ko Njàmme waxe rek. Sunuy kàddu foofu rek lan koy sof, ndax kër gi day kërug kilifa, di kërug taalube, di kërug nag di diglu ndigal. Ñun sunu yëpp ñu ngi ko teg ci Pape Mor Gueye. Nun loolu lan gis ci kër gi, loolu lan fi xam. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla bàyyi la fi, gën laa dëgëral, njaboot gi nga dund bay fekkee seeni teraanga yu bëree bëri, yaak say rakk yi nga ko bokkal. Xale yi, comme ni ko góor a waxee ba rankoñam génn, tur yi dugg ci biir day gën a boole, day gën a tàppe xol yi, day gën a déggoo tamit, gën a am. Ndax loolu tamit mooy gën ci kër gi, gën ci Pape Mor Gueye, ndax Pape Mor Gueye jàmm la bëgg ci kër gi. Jàmm googu mu bëgg ci kër gi, bëgg ko ci njaboot gi, yal na Yàlla fekk ko ci njaboot gi ba li mu bëgg ci njaboot gi mu am. Ndax moom dafa bëgg njaboot, bëgg famille, ba doomi rakkam yi moo ko gënal ay doomam. Man loolu dama koo xam. Pape Mor Gueye, sagal nga nu fu ne, jàppale nga nu fu ne, ci biir ak ci biti, ànd ko say rakk. Ñu ngi lay sant di la gërëm, te li nga bëgg ci njaboot gi, yal na Yàlla defal la ko. Suukaru koor bi nga xam ne moom lañ lay indil, yal na nga ko yàgg a taxawee ba muy dem bay doon ay billet Màkka yoo xam ne dañuy ñëw teg ko ci sa loxo, nga dem ziyaare Seydina Muhammad ni nga koy taggee ci barke yonente bi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Kontaan nañ ci yow bu baax daal. Ñun da suñ xol daal sedd na guy, njaboot gi yëpp seen xol sedd na. Yal na Yàlla yàggal say taxawaay.
Maa ngi nuyu ñi teew fii yëpp ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa bi, nijaay Paap, di ci teg sama yaay, mu yóbbul ñu nuyoo bi ci njaboot gi yëpp, njabootu Baye Talla Gueye yëpp. Kàddu gi nag daanaka sax wax ji du bari, kàddu sant ak ngërëm la rek. Waaw, di wane suñu contentement nag. Waaw, am nañ ci contentement nii ñu dajee nii, ñëw ci suñu kanamu kilifa gi. Waaw, xanaa di fësal nijaay Paap ni ko rek, ñun daal ñun ñoo di taalibe moom. Waaw, kontaan nag lool, wax dëgg Yàlla. Man de nee naa leen war nañoo gën a dollee góorgóorlu nag. Waaw, yokk pas gu bu baax a baax a baax, ndax nijaay Paap moom lu mu waay mën a wax ak lu mën a xew moom, macha Allah, mat na sëkk li mu doon. Bu amee lu des daal ci ñun lay dese, waaye moom mat na sëkk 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 sëkk. Côté bu mu doon rek, fu mu ci war a taxawee rek, bu ci taxawee borom dina kontaan. Kon ñun nag war nañoo doolee góorgóorlu. Waaw, lu ñu góorgóorlu nag nañ ko xeeb. Waaw, wax comme li Aïda Niang wax rek, dund ba suukaru koor bi dem ba nekk biir màkk. Waaw, te nag buñ ci dogoo nag loolu du dara. Buñ ci dogoo rek am ci pas-pas moom, loolu du dara, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan Yàlla nag lii ñu fi andi ren, bu déwénee Yàlla ful ko ba mu gën a baree baree bari. Waaw, man de lu ñu fi indi rek xeeb naa ko, Yàlla sedd na ko. Lu ñu fi andi rek xeeb naa ko. Waaw, di ñaan nag Yàlla may ñu gudd fan gu ànd ak wér. Di ñaanal suñu aji dem yi fi jóge yëpp, di ko commencé ci Taan Jaal ak seen yaay yi fi bàyyikoo yëpp, Taan Jobbe ak Ndey Saar ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal faatu di seen nof, faatu di noflaay ci ñoom, fan yu nekk dàqal leen fi ñu jóge. Waaw, Yàlla def barke ci njaboot gi ñu fi bàyyi yëpp. Kontaan nañ. Waaw, buñ sañoon nag ñëpp ay teew, waaye comme ni ko nijaay Ndiame waxee rek, yitt am na ñoo xam ne yitte yi ñoo leen téye, waaye ku ñëw rek yóbbaale ñi ci des. Kontaan nañ daal, sant nañ, gërëm nañ, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ñu fekke ko, kenn bañ a manqué, incha Allah.
Waaw, ñu baal ma nag, dafa am lu ma fàtte, ndax njaboot gi nekk Thiénaba dafa amaat geneen njaboot goo xam ne tamit ñu ngi ci biti, donte bi may lim ensemble yi, waaw, ñoom tudd naa leen, mais nekk gi ñu nekk ci biti moo tax ma bëgg a insister waat tuuti. Ku ci mel ni Jëmbu Guèye ak ñoom Ayda Boy, ñoom Dëbbal, ba ci Seynabou Pouy, macha Allah, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biti, ah, Fat Ndiaye Diop ak ñoom Bambi, waaw, Saasum, waaw, ñoom ñi nga xam ni ñii ay soxna la ñu dem ci biti dem sëyi, waaye terewu leen seen xel mu ngi ci famille bi ba léegi. Lépp loo xam ne Baye Mor woote nañ ko rek, ñoom kenn mënu leen ci. Waaw, kenn mënu leen ci. Keroog biñ ne dañuy woote suukaru koor, Seynabou ci saasi la ma woo, waaw, ni ma def sélection, daal di yónnee lam ca war a yónnee. Waaw, donc xaj na bu fi nekkoon tey dina fi teew, ni ñoom jëmb tamit ak Aïda Boy, comme ni ma ko waxee, ak xale yi nga xam ne ñu ngi ci biti di sëy.
Xam naa ñaanal leen tamit fa ñu nekk di sëy, Yàlla gën leen a jàppale. Waaw, Xalifa la même chose, moom tam mu ngi bitim réew ak njabootam, waaye xelam mu ngi fi. Waaw, xam naa nag olof day wax ni ku lim mën ngaa bàyyi kenn, mais kuñ ci tudd rek nga xam ne amoon nañu yéene tudd la. Waaw, amoon nañu yéene tudd la. Xam naa foofu loolu laa doon complété. Bu ko defee góor a labay ko góor.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloom yëpp, di jiital ci nuyoo bi El Hadj Pape Mor Gueye. Dañuy dellu ci aaya bi suñu boroom subhaanahu wa taala naan ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa. Moo tax ñu jiital ci nuyoo bi El Hadj Pape Mor Gueye. Suñu paree nag dañ ciy teg suñu bàjjan, suñu lépp, bàjjan Amina, mu jël nuyoo jigéen ñi, mu jàllaleel ñu ko ci ñëpp. Ñu ngi sant tamit Baye Ndiame, di sant Papa Gora. Defe naa buñ fi nekkee di lim day xaw a bëri. Ñu ngi jël nuyoo bi yëpp di ko teg seen loxo. Defe naa lii ngeen def nii yëpp, yéen famille Mame Mor Gueye, famille Baye Talla Gueye, defe naa ñun ngeen ko defal, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ay njabootu El Hadj Pape Mor Gueye. Kàddu gi may wax nag, xalifa moo ko waroon a yëkkati, nekku fi. Baye Talla ak Ahmed ñu jox ma kàddu gi ak Cheikh ni ma yëkkatil, moo tax ma koy yëkkati nii. Ñu ngi jaajëfal Issa Ndiaye bu baax ak Papa Gora, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon di laaj ci suukaru koor bi, parce que tamit laaj dafa doon loo xamante ni neexul, di nga dégg lu ne, di nga kii lu ne, mais tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant El Hadj Pape Mor Gueye. Defe naa moom tey jii buñ ma laajaatoon, bu ma judduwaatoon, ñu laajaan ma kan nga bëgg mu doon sa waajur, dama naan El Hadj Pape Mor Gueye. Ñu laajaan ma, dama naan El Hadj Pape Mor Gueye. Duñ ñu laajaatee, ñun ñëpp dañ naan El Hadj Pape Mor Gueye, parce que dafa doon nit koo xamante ne roykaay la. Képp koo xamante ne bëgg nga avancer wala bëgg nga baax, boo xoolee ci moom rek da ngay avancer, te boo génnee ci biti dañ lay naw. Defe naa ñun njabootu El Hadj Pape Mor Gueye, fépp foo xamante ni génn na, ñun ñëpp, muy ñëpp, lim bi day mënumay lim, ñun ñëpp, képp koo xamante ni génn nga, Papa Souley mu ngi koy wax sànq, lépp loo xamante ni yaa ngi ci biir, defe naa da ngay diriger wala sa xalaat nit ñi dañ koy soxla bu baax a baax, mais doo nekk ginnaaw ci dara. Kon tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw, yéen njaboot gi, indi suukaru koor gi. Defe naa mënuma li ma bëgg a wax de yëpp, mënuma koo wax, parce que dañoo kontaan, parce que lii yëpp ñun la waroon, ñun ñoo waroon a génne xaalis joxe suukaru koor bi ñun ñëpp. Yéen ñi nga xamante ni déplacé wu ngeen ñëw ak ñi nga xamante ni ñëw ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan nag ñu may ñu bala ñoo def dara nu bokk ñaanal sunu way dawe yi, la ko tàmbalee ci sunu maam Tafsir Mor Gueye ba ki mujj génn àdduna ci famille bi. Nun ñëpp nu bokk jàng fatiha, jàng ñetti ixlaas, salaatul fatixi, nu def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal leen njëggalul sunu borom, barke weeru koor wi. Yal na Yàlla jéggal leen, jéggal sunuy xarit, jéggal seeni xarit, defal nu itam njéggalug Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole ci jaamam yi nga xam ni daf leen a mbaa Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a guddal fan yi, Yàlla dolli wér gi, dolli xéewal yi, sàmm njaboot gi. Fatiha 10 xul wallahu ahad ak benn salaatul fatihi.
Amiin.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله Xaqa qadri miqdaari al-azim. Allahumma balligh sawa ma qara'na wa nuura ma talawna hadiyatan ila ruuxi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ila ruuxi azwajihi wa awlaadihi wa dhurriyyatihi wa ashaabihi radiyallahu taala anhu wa ila ruuxi abaina wa ummahatina wa asdiqaina wa mashayikhina wa ila ruuxi jamii al muslimin wal muslimat. Allahumma ixfir lahum warham. Yàlla na sun borom bi dafa leen njëggal te defal nu ko barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa ñun ñëpp, muy Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck. Noo ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, Yàlla defal ko teraanga ju yaatu te boole nu ko nun ñëpp. Di teg ci nuyoo bi Serigne Jibrilu Seck bu Cheikh Ibrahim mi nga xam ni fa tabarakallahu, bu Baye Assane weesoo, moom mooy suñu bunt nag ci kër Cheikh Thiénaba, ndax kenn ku nekk xam na ni kër Sëñ Ibrahima, kër gii dafa bokk ci biir kër Sëñ Ibrahima. Kon ñoo ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jéggulu, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér. Di nuyu njabootam yépp, di nuyu imaamu ratib Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam yore jumaa ji, ay imaam ak ñi nga xam ni ñooy taxawu jumaa ji. Di nuyu itam ki nga xam ni mooy chef de village yu Thiénaba, di fa tabarakallahu suñu frère, di suñu mag, daanaka ñu maase sax laay wax, muy Sëriñ Alsan Ñaan Seck. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral ba mébét yi mu am yépp ci taxawu Thiénaba, Yàlla kàttanal ko ba mu mën a taxawal loolu lépp, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu tam kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci Thiénaba di ay politiciens, dañ ciy tudd rek monsieur le maire, moom itam di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu bépp politicien bu fi nekk fa tabarakallah. Di dellu siwaat nag, njabootu Serigne Talla Gueye la ñu wax, waaye ci biir njabootu Serigne Talla Gueye dafa amaat kilifa goo xam ni mooy doomu Tafsir Mor Gueye bi nga xam ni moo fi des, nu koy ñaanal, muy sunu bàjjen Khady Gueye. Nu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla bàyyil nu ko fi fa tabarakallahu, mu dundaat ak ñun lu baree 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 bare, nu fekk ko ci wér ak tal, ba lépp lu war ci sunu diggante ak moom ñu mën koo def. Di ko ñaan tam mu jotalal ñu nuyoo bi ak ziar bi ci mboolem njaboot goo xam ni dafa tënku ci Tafsir Mor Gueye fa tabarakallahu. Di dellu siwaat nag, di nuyu soxna Amina Gueye, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla. Amina moom suñu mag la, waaye man sama yaay la. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ko wér, Yàlla dolli ko sutura bu baax a baax a baax a baax, dolli ko ay rakkam yépp, Yàlla na ko Yàlla def. Amina, noo ngi feeñal sunu mbégte ci yow, di xam itam cofeel ak yërmande goo ñu ëmbal, noo ngi koy xam bu baax a baax a baax. Di ñaanal lépp loo xamante ni sa njaboot la, parce que ñun ci sa biir njaboot la ñu bokk. Su ma waxee sa njaboot rek, mooy ñi nga xam ne ñoo dajaloo tey, ñun ñëpp ñëw indi teraanga teg ko ci sa loxo, nga teg ko sama loxo. Bu la neexoon nga téye ko, parce que lépp yaa ko moom, boole noog alal ji moom ko. Kon nag dañ lay ñaanal Yàlla, waaye noonu noonu ñu la koy ñaanale, noonu la ñu teg ñaan yi ak ngërëm yépp ci sa loxo, nga jàllaleel ñu ko ci ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñoom lañ ko bokkal. Suñu waxee El Hadj Pape Mor Gueye, dañu ni feccu liir bu neexee yaay ji dafa téye ci mbagg ya. Kon damay wax samay mag yu jigéen ak samay rakk yu jigéen ba pare ak samay rakk yu góor. Bu ma la nuyoo ziyaar la, dama lay ñaan nga nuyul ma itam suñu rakk soxna Ndey Faatu Gueye, di ko ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla na Yàlla dolli ndimbalam, dolli ko wér, boole ko ak njabootam yépp. Fa tabarakallahu, suñu mag soxna Jaal, foofu sax dama ko bëggoon bàyyi rek ndax tënkoon nañu ak ñaan ci ñoom, waaye ñu tudd ko rek. Soxna Jaal di suñu mag ñun ñëpp, moom itam njabootam yaa ngi fi, Isaa ngi nii toog, Alaaji Moodu Kumba Siise fa tabarakallahu ak ay rakkam yépp ak seeni soxna. Noo ngi am mbégte ci yéen, di leen ñaanal Yàlla. Jaal, Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, dolli waale yërmande sama taawu baay bi ko doon denc, muy El Hadji Mamour Cissé. Noo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di dellu siwaat rek di nuyu soxna Ndey Faatu Gueye ak njabootam, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu, di ñaanal soxna Jobbe Gueye, di nuyu njabootam yépp, sëriñ Góora ak ñim ko seqal di ay rakkam fa tabarakallahu. Di ñaanal Jobbe, Yàlla na Yàlla yaatal yërmandeem, xale yi Yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Di dellu siwaat ci sëriñ Njàmme.
Fa tabarakallahu, di ko nuyu, di ko jaajëfal ci lu bari, noppal na ma ci, ndax fu ma mun a teew ñu ànd teew fa wala ma teew fa. Su ma mënul, Njàmme dina fa teew, su ma yëgee ak su ma yëgul, te dañ may rendre compte. Damay taseeg nit mu ne ma barab sàngam gisuñu la, mais Njàmme moo la fa teewal, yëkkati na fa ay kàddu, waxal na la fa lépp lu la fa waroon, Njàmme def na ko. Kon Njàmme, dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaanal nag, yal na Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla gën laa sàmm, ba projet idées yi nga am yépp te muy ay idées yu rafet, Yàlla may la nga àggale ko ci jàmm ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu juboowul, du ñu xam kan la ñuy jubool, parce que ay nit suñu bokkee lépp, bokk ndey ak baay, bokk benn baay, te ñi bokk baay ci kër Sëñ Talla Gueye, te loolu famille bi la, ñi bokk baay ak ñi bokk ndey kenn mënu koo xàmmee, te loolu tam Yàllaa ngi def sutura ba nëga ni loolu moo fiy dox. Kon li ñu war rek mooy juboo, ànd, fa tabaarakallah. Góora, ñu ngi lay sant, di la gërëm. Souleymane, di la gërëm, di gërëm itam sama yeneen rakk yi ci kër gi, Moustapha Gueye, Alaaji Maar, di leen sant, di sant itam seen doom yi, parce que man ak seen soxna yi, parce que Amina, man kër gi Yàlla xam na ni su ma fittasoo nii, lu ma bëgg du taxaw. Ñoom ñëpp dañ maa bëgg, ñoom ñëpp dañ maa rus, tàmbalee ko ci Aji Njaay ba ci ñi gën a tuuti, Fatmata Cissé, ñoom ñëpp, ay dañag mi waxi noppi. Waaw, sama jabaru rakk yi ci kër gi yëpp, lépp lu ma soxla, amul luñ ci diital, dañ koy def na ma ko bëggee. Amu ci ñoom it kenn kuy génn kër gi, donte nekkuma fi te woowoo ma téléphone wax ma ko. Fu ma mën a ne, ñi may àndal muy Serigne Cheikh ak sëñ Madické, dañ ma naan: "Yow de, li nga am xanaa yow rek yaa ko am." Bu ñu toggee ba pare, même bu ma nekkee Dakar wala fu ma mën a ne, dinañ ma woo ni ma: "Pape, añ bi pare na, nu ñuy def?" Man maa leen añ leen wala def leen nii wala def leen naa. Loolu nag dafa leen neex rek ngeen di ko def, mais man du man maa leen jox dépense, samay rakk ñoo leen jox dépense naam, waaye nag cër boobu da ngeen ma koo delloosi. Kon loolu maa ngi koy reconnaître, di leen ci gërëm, di leen ci sant. Ñi nga xam ni ñoom laa doon lim léegi, muy samay rakk, ba ci ñoom jëmb, ba ci ñoom ñëpp, xale yi, damay bañ discours bi di gën a gudd. Ñoom ñëpp itam, sama jarbaat yooyu nga xam ne dama leen a am, Njàmme, noonu la ñu mel ak man. Ñoom ñëpp, ku ma ci gis da ngay mel ni que sa baay bi la jur moom nga gis. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, lu rëy la ci man te xam naa ko. Ma leen di ñaanal Yàlla, ku nekk ci ñoom fa ñu nekk, Yàlla na Yàlla dimbali la, Yàlla dolli la sutura, dolli la xéewal. Loolu lay ñaan Yàlla bu baax a baax. Amina, ànd bi nga àndoon ak soxna Maam Xaar te muy ànd bu rafet, doomi Maam Xaar yi jàpp ma comme sa doom yi niñ ma jàppee, parce que ñoom triché wuñu, loolu dafay dëgg ci ñoom. Mais man tam li may wax ci ñoom dëgg la, loo xamante ne lu ma jàpp la, lu ma xam la. Ñoom itam cër bu ñu ma war a jox, ñu ma koy jox. Heure bii daaw bi ñu defee suukaru koor ba pare, ñoom dañoo wax ne lu tax ñuy def suukaru koor bi te waxuñu leen ko. Waaw, moo tax ren, waaw, wala waaw kay, loolu la woo nañ. Waa kay, woo nañ Njàmme léegi sax, expliqué ko li leen téye, mais seen participation yëpp ñëw na, parce que xam nañ ni kër gi ak kër Alaaji Madické Ndiaye benn la, te nun tam lépp loo xam ne lu ñuy taxaw ñi nga jur la, dañ leen ciy taxaw, parce que amuñu xejj ak seen ci ñoom. Kon loolu tam ñoo ngi koy feeñal, di ci am mbégte bu baax, di ci kontaan. Yaa nooy sekk itam, yaa nooy waa kër Baay Cheikh nii, dañ leen di sant, di leen gërëm, ba ci Taala Gueye Seck mi nga xam ni fa tabaarakallaahu mooy sama turandoo papa ci kër Baay Cheikh. Sànq ci ngoon rek la indi kurus gu rafet jox ma ko, ni ma kurus gi dama la ko wutaloon. Te Taala Gueye itam du def lu mu ma waxul, du tukki te yëguma ko, du def lépp lu muy def, dina ñëw fii waxtaan ci man wala mu woo ma téléphone ni ma ba dama bu amee tudd sax, tudd bëgg a baas fii ci mbedd mi, mbedd mi noo ko bokk, mais day ñëw ba ci man ni ma: "Ah sëñ Mor de, damaa bëggoon bu subaa ma baas benn baas fii ci mbedd mi." Mais loolu mbaax la rek, waaye mbedd mi, wax dëgg Yàlla, lu ma ci am ci sañ-sañ, moom am na ko ci sañ-sañ. Kon nag maa ngi seedeel ñëpp ni moom itam cër bi ma war a jox, jox na ma ko, ak rakkam yu jigéen yëpp ak magam yu jigéen yi. Te loolu su amee, c'est parce que yaa nooy moo tracé noonu ci ñoom, ñu gis ko, moo tax mu jëfe noonu. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fa tabaarakallah. La ca des nag mooy nun ñëpp nu bokk ànd sant Yàlla. Olof Njaay dafa am lu mu wax, mooy dañ naan diw danoo bokk. Bokk moom baatub olof la, yéen ñëpp xam ngeen ko. Suñu bokkoon léegi 50 000, lu ñuy wax nañ ko séddoo, kenn ku nekk am ci lu mu jël, parce que dañ koo bokk. Leneen li ñu bokk nag, ñun li ñu bokk nii, muy deret ji, muy mbokk gi, dañ koo bokk ba pare, kenn mënu koo séddoo.
Baye Cheikh dañu daan jàngal naan moom, maanaam moom dafa am ay xeeti moom. Am na loo xam ni da nga koo moom te mënoo koo laal. Maanaam xam nga jaww ji nii li nga ciy dund fi mu ne nii, fii lu ñuy wax saalu Pape Mor Gueye, mais salle bi miir yi laa mën a laal, mais jaww ji nii mënuma koo laal, te pourtant maa ko moom. Am na itam loo xam ne yaa ko moom, mais sañoo koo maye, sañoo ko able. Kii maa ko moom, mais sañu ma koo may kenn, sañu ma koo abal kenn. Loolu ci la bokk. Deret itam noonu la mel. Dafa am lu ñu bokk loo xam ni mënuñu koo séddoo, kenn mënta gedd sa wàll, kenn mënta maye sa wàll. Faaw dañ koo bokk. Bokk gi nag, boo bokkee ak nit nag loo xam ni mënoo koo séddoo ak moom, mënoo koo wàcc ak moom, mënu koo bàyyee ak yow, kon la Yàlla santaane woon ci bokk gi, loolu nga ci war a def. Li nu bokk ñun ñëpp, kenn ku nekk ñu rafetal ko. Dafa am benn jamono kilifa gu baax ci jamonoy Canaba ba mu yëngutoo, mu ñëw fi ci penc bi, mu ni jal bi la ñuy wax jal bi, diw moo ay wattu, moo toog ci jal bi. Du loolu la ñuy wax, diw moo toog ci jal bi. Jal boo xam ne nag, mu ni jal boo xam ne nag yaakaar nga cee toog ëllëg, da ngay ñëw di dolli ci jal bi, ndax ëllëg boo ñëwee di toog ci jal bi, fekk jal bi kawe. Waaye su fekkee da ngay wànq jal bi di ko tas, bis boo waree toog ci suuf ngay toog. Loolu mooy li ñu bokk. Cër yi ñuy joxante ni kenn ku nekk di ko jël di ko jox sa kilifa, da ngay toll foo xam ni yow itam da ngay bëgg ñi nga yilif ñu jox la ko. Yàlla nag moo organisé noonu. Kër goo dem am na ña fa mag, am ñu ci topp ay kilifa. Kenn ku nekk ci ñun ci kër gi, ba ki ci mujj a juddu démb, barki démb, di doomu Moustapha, noonu la kilifteef yi toftaloo. Su ma génnee do génn kër gi, Njàmme moo fi nekk. Bépp cër buñ ma fiy jox, su ma génnee dañ ko war a jox Njàmme. Su génnee, Góora Saar mi ngi fi. Noonu la toftaloo di toftaloo di toftaloo ba keroog muy jeex. Donc soo seetloo loolu, amul kenn ci kër gi koo xamante ni moroom ja war na koo manqué respect. Ki nga yilif itam, kilifteef gi du ak njaam, du dara. Moom itam bu la joxee kilifteef, yow itam war ngaa fexe ba delloowaat ko cëram li mu am ci yow, mu di ko sentir. Parce que kenn ku nekk am na loo moom ci sa moroom, da ngaa war a sentir. Jarbaat bi su nuyoo nijaayam, dafa bëgg nijaayam xam ko. Soxna si dafa bëgg jëkkëram yëg ko. Jëkkër ji dafa bëgg soxnaam yëg ko. Loolu mooy ab ànd. Su ko defee nun ñëpp nu delloowaat, gën a àndaat. Ànd nag du rafet mukk li fekk jéggalante amul, parce que nit Yàlla moo ko binde noonu. Te sama baab Alioune dafa naan wax naan benn lenn la waxoon ne du ko baale, te am ku dem waxtaan ak moom. Daf ni woon lépp lu ko nit def baal na ko, ba mu des ki nga xam ne daf ko wax ni ko dafa contre mag ñi, kooku rek la dul baal. Daf daan wax naan man damay baale parce que ëllëg damaa bëgg Yàlla baal ma. Am ku waxtaan ak moom ni ko: "Ah, sëñ Alioune, baax nga baax goo xam ne waratoo toll fenn foo naan diw duma ko ku ma def nangam nangam lii duma ko baale, baalal ñëpp." Mu ne: "Aha kay, kon baal naa ñëpp, topp ma kenn dara." Ñun itam noonu lañ war a dunde. Kenn ku nekk ci ñun da ngaa war di jéggal sa moroom. Dafa am nag maqaama jéggale, mais maqaama jéggale li muy kawe kawe, am na beneen maqaama bu ko gën a, bu ko xaar après ñu déposé la. Am na beneen maqaama bu ko gën, mooy jëllale. Nit def la dara, nga mel ni da ngaa yëgul ni def na la ko, maanaam nga jëllale ko, mel ni defu la ko, du ko xam ci sa wax, du ko xam ci sa jëf, sa xolit du ko jàpp. Boobu maqaama moo gën a kawe jéggale, parce que nit kiy jéggale dafa jàpp ni nit def na ko dara. Kon ki nga xam ni jàpp na ni kii dafa juum, jéggal naa ko, jàpp ma ko, boobu maqaam moo gën a kawe. Maqaam moomu Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu. Il faut nu jéggalante tey dimbalante. Kenn ku nekk loo mën a dimbalee sa moroom nga di ko dimbali. Dimbali nag, bu ñu waxee dimbali, du xaalis kese. Jubbantil nit dàllam bu mu doon sol sax ndimbal la. Gis benn xeer ci ëtt bi, nga xam nga ni ah, ëtt bi day, xeer bi bu fi fanaanee diw day teel a yeewu, naa ko randal parce que bu yeewoo ci guddi gi mën na cee fa kastalu. Nga gis lampe buy tàkk, nga ni lampe bii de xaalis la, su ma ko bàyyee mu fanaanee tàkk, lu mu néew néew 100 francs wala 200 francs sama borom kër dina ko ñàkk, nga fay ko. Loolu ci dimbalante ci la bokk. Sa mbokk jullit am ordonnance, nga xam ne am na ordonnance, am na malade, dem na hôpital, nga yëg ni dafa demoon hôpital, nga xool ko, Gëstu ba xam ordonnance am jënd nañ ko wala jënduñu ko. Soo ko mënee nga jënd ko wala loo am nga jox ko. Loolu ci dimbalante la bokk. Loolu lépp nañ koy xoolante ci sunu biir, parce que ay gor lañu. Am na ci ñoo xam mënuñoo jàmbat. Sama classe gi moom du ñu la Mouhamed daan wax la, man bëy laa, du ma dee ci rondal. Su ma soxlaa, sama soxla taxaw, yéen ñi ñëpp kenn ku nekk dinaa la woon ne la loo yor jox ma ko. Mais am na ñoo xam mënuñu loolu. Am na ñoo xam bu ñu doon dee ci biir néeg it mënuñoo laaj kenn dara. Kon nañuy seetlu lu waay mën mu di ko def, di ko dimbali moroom ji. Ku ci am soxla itam nga diis ko say bokk, parce que nun ay bokki neen lañu. Defe naa ni nii nu toll nii, Yàlla dimbali nu ba askan wi fa tabaarakallaahu nekkuñu askan wu faible. Dëkk bi kenn ëpp ñu fi, comme ni ko xale yi waxee. Bu ko defee ñuy jàppalante, dimbalante. Xale yi, yéen itam ngeen gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey am na, wàññi nelaw yu bari yi tey liggéey. Man damay wax ni fii Thiénaba ku fi nekk, xale bu góor bu fi nekk te liggéeyoo, sa yow yaa ko teg sa bopp. Parce que même chantier yi, ñi am ay chantier fii ci dëkk bi, waxuma la yeneen liggéey de, loo jaay, loo jaay, boo demee Dakar jënd ay marchandises, boo ñëwee boo jaayee, Yàlla mën na caa def barke mu jar. Soo ko deful, chantier yii am na ñoo xam dañuy am fii ay chantier, bëgg ku leen jàppale, amuñu ku leen jàppale. Te lu mu néew néew dañ la fay 2500 wala 3000 francs par jour, juróomi 5000 francs journée. Yaakaar naa ne juróomi xale yu góor ci kër, kenn ku nekk boo xëyee am 1000, muy 5000 mu dugg ci kër gi. Defe naa ne loolu moo gën di nelaw ba 2 heures, 3 heures nga naan dëkk bi dafa neexul ak lii neexul. Il faut ñu changer ay méthode. Ñun bañ cay toll, dañoo dem jàngi métier di liggéey. Seen papa yi ci kër gi ñoom ñëpp dañoo am ay métier di liggéey. Lu nekk def nañ ko. Wax naa leen fii ba tàyyi, gas naa foos, vidé naa foos, lu nekk def naa ko. Sama patron Alaaj Samba Kassé, yàlla na Yàlla wéral ko, dafa ma daan wax naan ma: "Pape Mor, xaalisu gas foos boo ko yóbboo Thiénaba, du la ne da nga doon gas foos ba am ko, day faj soxla rek lay def." Kon il faut ñu dolliwaat sunuy jom, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Parce que nag ki nuy bàkkoo muy sunu maam ñun ñëpp, di suñu maam Tafsir Mor Gueye, loolu la samp, loolu la jàngale, ci loolu la dund. Sunu waajur tam, suñu baay bi nga xam ne moo ñu jur, nga xamante ni ñi mu bokkal Maam Mor Gueye yëpp sëriñ lañ ko defoon, baay lañ ko defoon, moom itam daf daan xëy jiital njabootu Maam Mor Gueye yëpp, ànd ak ñoom dem tool. Ba ni ñu mat a dem daara, mu bàyyi leen ñu dem daara. Ñun ñii itam, ñun ñii ñëpp amu ci ku bayul, ba ci ñoom Amina, ñoom ñi Amina, ñoom ñi dañ leen daan sas ci tool yi. Waaw, dooñ la leen sam papa daan def. Te bu xëyee di dem, kenn du nangu kenn des ci kër gi. Liggéey la ñu jàngal ak jaamu Yàlla ak gëm kër gi. Loolu ñu ngi leen ciy encouragé. Kenn ku nekk jëlaatal sa méthode bopp. Li may wax nag, yemalewu ma ko ci xale yi nekk ci kër gi rek, mais famille bi yépp, ba ci njabootu Maam Mor Gueye, fa laa ko jàllale, ndax lii dañ koy seetaan, ñëpp koy seetaan. Ñoo ngi am mbégte nag ci suukaru koor bi ngeen nu indil. Suukaru koor bi day xaalis la, neex na lool, parce que ak fi jamono ji toll, ku yëkkati 35,000 teg ko ci sa loxo, kooku boo waxee ak boo waxul ndimbal la. Soo ko jëlee ndimbal la, soo ko joxee ay nit ndimbal la, ak noo ko mën a defee ndimbal la. Waaye li ma gën a neex du xaalis bi. Li ma gën a neex mooy daje gii ngeen daje nii ci sama kanam. Loolu moo ma dàqal fuuf xaalis bi. Su ma sañoon bis bu nekk ñu daje, bokk lekk, bokk naan, waxtaane sunu bokk, waxtaane sunu famille. May ñaan képp koo xamante ni ci ñun am nga dig wu des sa diggante ak sa moroom, nga jéggal ko ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen joxante loxo. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ni mer de dagan na, waaye 3 fan la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ñaari jullit yu merante lu ëpp 3 fan, ku ci dee safara nga jëm. Te ñun ñëpp kenn bëggu cee dem safara. Kon nanu góorgóorluwaat, àndaat, jéggalante ngir Yàlla ak yonent bi. Noo ngi am mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dolli sutura yi, dolli xéewal yi. Su ko defee, Souleymane, dégg nañ say kàddu. Góor a dégg nañu recensement bi nga def. Recensement bi nga def tam, da nga ciy waxtaanaat ci biir groupe bi. Ngeen xool def benn réunion, ngeen convoqué réunion, ngeen xool yan xalaat ngeen am, parce que lii lu am solo la. Te lii nii suukaru koor bi am na lu bari lu ci war a mën a juddu, te su ngeen waxtaanee lu bari dina ci juddu. Ñu bañ ko yemale rek ci waxtaan tey, bàyyiwaat ba déwén ñu dajewaat. Bu ngeen dajee ci lu yàggul, bu ñu waree ngeen jàpp benn bis, ngeen woo ñëpp ba jot leen ni dañoo bëggoon a def benn réunion, ngeen waxtaane ba am bis boo xam ne yéen ñëpp di ngeen disponible, ngeen ñëw fii daje, ñu fekke ko, ñu waxtaane li ñu war a waxtaane, tënk li ñuy tënk. Yaakaar naa ne lu ngeen tënk, njaboot gi dañ ci ànd ak yéen. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla nag. Yàlla na Yàlla dimbali leen. Ay xale ngeen, Yàlla bu ngeen fakkastalu. Ay xale ngeen, Yàlla bu ngeen fakkastalu.
Ñi ciy sëy, yàlla na Yàlla barkeel seeni sëy. Njaboot yi ñu am, yàlla na Yàlla barkeel njaboot yi ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yàlla nañ ko teewe naga ni déwén, naga ni déwén. Yàlla nañ toogaat fii waxtaane sunu bokk, waxtaane sunuy taraanga. Kenn kenn ku nekk ci ñun, loo man ren, yàlla na man lu ko ëpp ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam, barke weeru koor bi. Sëñ Talla Niass Diop, noo ngi lay sant, waaw, di la gërëm. Yow danoo bokk ba pare nga am cofeel ci man, di ma ko wax, di ko jëf, di ma ko won ba ma xam ko. Kon nag du hasard nga ñëw filmer, bokk ci bés bi. Fa tabaarakallah, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dolli sa sutura, dolli sa xéewal, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax. Njaame lu ci manqué rek nga mottali ñu ko. Waaw, xanaa di gërëm rek ñi ci biti tam, comme ni nga ko waxee, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni jégal naa ñëpp, bis bu ne moo ko jégal naa ñëpp, dama ñëpp jégal. Sëñ aada bi nga xam ne damay tooñ toujours, danaan ma Amina moom boo bëggee ci moom jàmm, bul tudd ko sant Gueye, bu ko tudd, boo ko tuddee rek gis jikkoom. Waaye noonu mu ko waxee sax xamewu ko ni sama xol bii képp ku sant Gueye, jullit ñëpp laa yéene jàmm de, waaye ku sant Gueye ci ram ñi sant Gueye ñëpp laa jéggal, na ma ñëpp jéggal rek.
Waaw, amin amin yaa rabbal alamin. Macha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi seetaan, loolu lañ leen jëlee woon fii ci kër El Hadj Pape Mor Gueye. Mu nekkoon suukaru koor boo xam ni famille Baye Talla Gueye ñoo àndandoo woon ñëw rek teew ci kanamam, indi àddiya waaye indi suukaru koor. Di jaajëfal téléspectateurs yi. Li tax nag ñu, waaw, li tax nag ñu filmer ko dafa jaral leeral. Filmer bi lenn rek lañ ci jublu, mooy kii seetaan wala famille bi seetaan, xañ na sax benn famille wala ñaari famille roy ñu ci lii. Ndax roy gi mooy dajaloo rek dem sukk sa kanamu kilifa, toroxlu, macha Allah, yeesal sa njëbbal jëm ko jëme ko ci moom. Loolu rek lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen. Exemple boobu rek lañ bëgg ay nit jël ko ci, te xam naa du ñàkk, macha Allah, ñu jël ko ci. Waaye lépp loo xam ni Yàlla nomm na ko ci, Yàlla nañ ko bokk ak ñiy seetaan yëpp ak internet yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi ñuy topp ci thiénabatv.com. Kon Baye Mor, dañuy tàllal loxo rek, bu ko defee nga ñaanal njaboot gi, waaye ñaanal tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Mu ngi nii, Ñas, mu ngi nii moom mooy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin.
Amin ya rabbi.
Inna fatahna laka fathan mubin. Inna fatahna laka fathan mubin. Inna fatahna laka fathan mubin. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddiqan min khashyati llah wa tilka al-amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa al-alimu al-ghaybi wa shahadati huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus salamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-khaliqu al-bari al-musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan kafaakaha min kamimin kaana min malakin kafaaka rabbuka kafi الكأف fi karafin min kawkabin kaana yaxki kawkabil fulki takkur karan ka karil kahri fi kabatin taxkum saakikatan ka uklikil kulki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.